Yooyu les propos, tonton Fall Ndiaga, dañuy dugg directement ci yow ndax yaqin la ñuy wax ak wilaayatu. Yaakaar naa ni ñun li ñu Yàlla defal defalu ko kenn. Moo tax dafa war a di doon mérite ci ñun ndaw ñi, te ñun ñoo mën a relever la pente. Suñu papa ak suñu yaay yi seen li jaan wàcc na, ndax ñoom fexe nañu ba yer ñu ba ñu xam suñu maam yi. Ñun nag ñoo war a nekkal suñu maam yi, ndax wolof ja da koy wax la ca maam sët a koy jël. Ñun ñoo war a dëggu ba pare ngoy ci li nga xamante ni moom moo di suñu cosaan, ba duñu yor xalu xob. Xalu xob nag mag yi dañ doon wax ne fu ko ngelaw gi yóbbu rek mu dem fa. Waruñoo oyofee noonu ba nga xam ne ni jamono ji ñoo ngi fii nemmeeku loo xamante ni du suñu jukko: xaru, reyante, rey nit ci ay wàllu mbëggeel, crime passionnel. Mi ngi fii gën di ñu di dëkk si. Am na koo xamante ni dégg nañu Medina la dem ci mariage wu ki mu nekkaloon, mu jam ko paaka. Am na koo xamante ni barki Dembo Njaay la rey ñetti doomam. Am koo xamante ni moom tamit dafa rey boppam, rey jabaram, rey ay doomam. Loolu fan la jógee lu ñu daal?
Ci jikko la ñu la jógee, ah. Ci jikko la jógee. Wax nga ni mag ñi la ñu waroon a def, def nañ ko. Xam nga nag léegi pour nga yar sa doom yombul. Bu njëkk da nga daan yar sa doom ci biir kër gi. Éducation bi nga bëgg mu am ko moom ngay am. Parce que da nga ko daan tànnal, da nga daan tànnal sax say doom xarit yi mu daan àndal. Man sama yaay daf ma daan wax naan ma xarit yu bari, jikko yu bari. Fukki xarit, fukki jikko. Mais léegi sens bi parents yi, maanaam ñàkk sens bi parents yi amee moom mooy tey ñoom dañuy yar ci biir kër gi, mbedd mi yar, xarit yi yar, internet bi yar, école ba yar. Léegi yooyu yëpp boo ko limee ci ay yar-yar, ay jikko yu bari lay amee. Beneen bi moom mooy kan moom bu is boo amee problème. Xam nga problème yëpp yëpp fan la tàmbali? Mooy tey boo amee problème, kan moo la war a conseiller? Mooy da ngay am sa problème boo xam ne da ngaa war a nit moo la war a conseiller, mais li ëpp ci li ñuy conseiller ku am problème mooy da ngay fayu. Da ngay fayu nag, boo ko waxee ku tàng xol la mu njëkk mooy bu fayuwul day am lu manqué ci moom, day am daraja ju manqué ci moom, day am pouvoir bu manqué ci moom. Li muy def mooy day pour moom dafa faible. Li muy def moom mooy day jëm fayu. Fayu nag, kenn ku nekk ni nga yëgee moom ngay fayu. Lim nga fi ah. Sacré-Cœur mooy ki rey Ñetti mooy docteur Pay ki rey ñetti doom yi, reyaale boppam.
Pala Pay.
Ca lettre ba ci lañ ci gën a xuus te mu gën cee fës. Mooy que jabar ji moom moo tax mu def ko. Léegi lan moo tax boo dañ bu ñu dee jàngat ci côté boobu? Lu tax mu rey doom yi? Pourtant doom dafa neex bàyyi. Surtout doom yu jigéen, dañuy wax ni doom ju jigéen xaritu baay bi la. Mais nit bu meree day xool li mu gën, li nga gën a bëgg. Li nga gën a bëgg, sa trésor bi nga gën a bëgg, moom la lay xañ. Moom jàpp na ni si li ñuy analyser mooy il faut mu xañ li mu gën a bëgg soxna si, muy yaayu doom yi. Mooy moom moo ko jox li mu gën a bëgg. Lan la ko jox? Mooy njaboot gi mu gën a bëgg, bi soxna si gën a bëgg, moom moo ko jox. Kon bu ko dee xañ, da koy xañ li mu gën a bëgg, mu rey ay doom, mu rey ay doomam. Mais xam na ni dina deewaale, parce que am na loo xam ne mënoo koo def ba pare di dund. Parce que su boobaa lan ngay lay ñi nga xam ne moom mooy fam.
Waaw.
Allemagne rek gis nga fa ki nga xam ne tey rey na fa ñaari doomam. Kii am 6 ans, kii am 3 ans. Vengeance yooyu nga xam ne tey ay góor ñoo ngi koy def ci seeni jabar. Dem ba nga xam ne da ngay rey sax sa jabar. Dem ba nga xam ne boo jotul ci say jabar, ndax sa jabar dem na génn kër gi, bàyyi la ak njaboot gi, dem kër këri mbokkam. Mooy naqar gi ma ko war a takk moom ma rey li nga xam ne moom mooy ay doomam. Tey wax nga ni ki dem ci Médina jël paaka rey, mooy jamono jii ñu nekk. Deret moom moo bari, moom moo bari, moom moo bari ci suñuy bët. Bu njëkk da nga naan rey xar sax, am na góor ñoo xam ne amuñu woon yéenee tey yéeney rey xar. Jigéen ñi duñu fekk fi ñuy reyee. Xale yi duñu fekk fi ñuy reyee. Tey boo doon dem armeel, ay xale yu bari, xale yu baree baree bari bari daawuñu yegg ci biir armeel yi. Jigéen ñi daawuñu sax, boo daa nga dugg ci koñ, benn jigéen boo ko doon wër pour mu sang néew sax problème la. Mais tey boo demoon tey ci jumaa yi ñuy sang néew, da ngay gis ni jigéen ñi ñooy gën a jege fi ñuy sangee néew. Xale yi ku nekk da ngay njëkkante place bi nga xam ne moom la ñuy jullee pour gis néew bi. Moo léegi li ñuy wax ni ragal amatul.
Ragalatuñu dee.
Ragalatuñu dee. Léegi nag ragalatuñu dee, kon dee lañu gën a jege. Léegi nag kenn ku nekk, bu njëkk da nga daan gis jigéen mere moroomu wujjam, mere góoram, soodee ko.
Mais léegi déedéet, kenn ku nekk boo xool gel yi dox yëpp guddi. Ñu ci baree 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 bari, 50 wala 60% yi, kenn ku nekk yor nga benn pompe. Yaa ngi préparé xeex. Góor ñi 60% yëpp, kenn ku nekk yor nga fital ba paaka. Yaa ngi préparé xeex. Léegi nag bu xeex amee, li ngay njëkk a def moom mooy la nekk ci sa arme. Li nekk ci yow moom ngay génne. Ana taximan bi ñu reyoon fii ci Ouest Foire? Ki ko rey bu yorul woon fital du ko mën a rey. Ki Medina ki ngay wax bu yóbbaalewul woon paaka du ko mën a rey. Moo tax jamono ji kenn ku nekk yaa ngi ak arme ci sa tubéy.
Xeex bi amoon fi Nord Foire, ñaari xale yi, kee bu yorutoon paaka, danañ yem rek ci seen xeexu loxo.
Voilà. Ci xeex.
Ba pare kee du ko jam.
Xoolal li am Grand Yoff. Nga xam ne deewu xale boobu, nga xam ne dee la boo xam ne Grand Yoff dootu ko fàtte mukk ci àdduna.
Fàtte.
Nga xool ni ña ñu rey ñëpp paaka lañ leen reyee, te kenn demul sa kër. Xeex tàngul ba nga dem sa kër dem jëli paaka. Bu njëkk xeex danaan tàng, nga daan nga delluwaat sa kër jël arme ñëw pour xeex. Mais déedéet, léegi paaka yi ak arme yi moo ngi ci suñuy ceinture, moo ngi ci suñuy pochette. Bu sa xol tàngee, te boo yu bari amatuñu doole. Bu njëkk doole nga daan yaakaar, mais léegi arme ngay yaakaar.
Justement, Soxna Fall, ñoo ngi koy ziyaar bu baax a baax, di ko jox wàccuwaayam, di ko wax ni macha Allah, ah, elle est magnifique en Mireille.
Merci beaucoup Asma Khadija, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Sa yéeguwaay. Ndokkeel tamit, macha Allah. Di ziar Roqe Dieng, madame Cissé bëgg ceeb, di ziar sama magu bopp jooju Fall Ndiaga Yaram.
Maa ngi lay fay bu baax a baax, doom baay.
Macha Allah, sama rakk ji nga xamante ni si moom Kumba Dia yàq na la de.
Waaw, Kumba fi jaar.
Voilà, di leen ziar yéen tamit, di leen jaajëfal bu baax, di leen wax ni dikkaat nañu ci li nga xamante ni si moo xew ci wàllu sport.
Justement, Soxna Fall, ñoo ngi waxtaanee thématique bu am solo. Nit ñi amatuñu xolu jëllale te di jéggale. Jëllale nag mooy nga am lu la métti lool, am ci pexe lool, ba pare bàyyi mu sedd. Amatuñu kàttan googu te jikko jooju amatuñu ko. Est-ce que dafa jugee ci ñàkk jaamu Yàlla, di wooteewoo gëm Yàlla te ñàkk jaamu Yàlla? Parce que avant dañ daan gis ni nit ñi dañ daan ragal tuuti, wala bokk ñu daan seet Yàlla ci li ñuy def.
Xam nga Yàlla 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 bay sa tool.
Dëgg la.
Beneen bi mooy réew mii di Sénégal, kenn ku nekk da ngaa xool li la arrangé ci Yàlla, li Yàlla wax nga jël ko.
Dëgg la.
C'est-à-dire que kenn koo gis mu naan Yàlla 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 Yàlla, am na lu mu bàyyi loo xam ne arrangé wu ko ci li Yàlla wax.
Dëgg la de.
Kenn loo xool, kenn ku nekk ci réew mi da ngay xool li la arrangé ci li Yàlla wax nga jël ko ba pare taxaw nag naan sa moroom gëmoo Yàlla. Taxaw ni sa moroom gëmoo Yàlla, te pourtant sa moroom moom ngay gis nga naan gëmoo Yàlla, moom it xool na la ko arrangé ci li Yàlla wax mu téye ko. Yow it nga xool li la arrangé ci Yàlla wax nga téye ko, mais kenn deful 100% ci li Yàlla def, li Yàlla wax bëriwu fi. Buñ ci demee moom mooy gis nga ay àndandoo, nit da koy tànn. Gis nga bëri na koo xam ni li la dal ci sa biir sëy, wallahi xamoon nga ko ci ndoxaan gi, waaye da nga cee tegoon sa tànk. Bëri na koo xam ni li la sa jëkkër def ci ñaawteef, li la sa jabar def ci ñaawteef, li la sa xarit def ci ñaawteef, wallahi xamoon nga ko, waaye da ngeen cee teg sa tànk ni sañu ma koo def. Am na koo xam ni defe na ni jëkkër ji sañu koo rey, te pourtant moo ngi fanaanoog jëkkër ji ci jëfin goo xam ni wallahi bis ci jikko. Parce que am na koo xam ne bu meree doon gaynde, bu meree doon dof, te dof lu mu def fàtte na ko. Mokk mandeeyam. Kooku nag bu dee lu mu def, bu meree lu mu def fàtte ko, te ngaan sañu maa rey, ëllëg bu ëllëgee moom moo lay rey. Xarit boo xam ni tey bu la dee nettali, bu la dee nettali Fatima, du la nettali mukk jëf bu rafet. Ay bi ma defee nàngam, bi ma ko xottee, bi ma ko masaŋee, bi ma ko sëlëma, na nga xam ni bis dina ñëw moom it la mu doon nettali ca ñi mu doon àndal, un jour dina ñëw dina ko nett. Moo tax nit ku nekk, gis nga, du affaire jikko de, du affaire Yàlla de, nit ku nekk dafa war a tànn sa partenaire. Muy sa partenaire ci xarit, muy sa partenaire ci ki ngay waxal, muy ci partenaire ci ki ngay sëyal. Ma jox la ci rek lu tuuti. Histoire audio yii ñuy partagé, histoire vidéo yii ñuy partagé, ku am tuuti valeur, ku am tuuti lu muy jomm, ku am tuuti lu muy bañ, wallahi du jël vidéo jàmbur di ko partagé pour yàq deru doomu aadama. Du jël audio jàmbur di ko partagé pour yàq doomu aadama. Du jël ay maanaam xam nga léegi Roxaya, soxna, nit ñi dañuy, man ak yow dañuy xaritoo.
Waaw.
Nga foo dem ni Fall Ndiaga sama xarit benn bakkan la, man it may wax ni yow sama xarit benn bakkan la. Waaye fu ma tasanteeg yow, bu ñu dee wax waxi Roqee wala waxi Fatima, Maa ngi ngay enregistré di xaar bu xuloo, bu ñu xuloo ëllëg, ma man laa weer. Ndax ànd boobu ànd gor la.
Déedéet.
C'est-à-dire que ñépp kuy ànd souvent yaa ngi ànd ak nit di ko enregistré pour bu ëllëg bu histoire amee nga mën koo jaay ci vidéo yi, jaay ko ci réseaux sociaux yi. Pourtant ñu naan xaritam la de, lu mu ko waxal dëgg la. Si xaritam la, yow yaa ma defoon xarit waaye man defuma la xarit.
Justement, Soxna Fall, nit ñi tamit nee nañu est-ce que du stupéfiant yi, ndax dañuy gën di gis sénégalais di jëfandikoo loo xamante ni xëy na ci suñuy ndaw ràññewuñu ko woon. Étude médecin yi firndeel na ni y a de plus en plus de stupéfiants, de plus en plus d'alcoolisme chez la jeunesse. Def noon nañ ci reportage boo xam ne ci buntu école yi sax dañ koy sol ci sachet di ko jaay xale yi. Est-ce que loolu du moom mooy yee fitna nit ñi ba yóbbu leen ci état animalier, ba tax bu ñu gisee nit seen bakkan rek la ñuy xool seen diggante ak moom?
Loolu mën na indi animosité bi am, Asma Khadija, ndaxte xale yi dañ koo def, ñenn ñi dañ koo def xewit, ñenn ñi def ko toppandoo, ñenn ñi àndandoo ak environnement da leen di définir. Ndaxte li may wax saa su nekk rek, jom bu deñee ci nit wala yow xamoo ki nga doon, lu ne mën nga caa dugg, ndax fëkk dafa am ñoo xam ne fëkk da leen yóbbaale. Li nga wax sànq tam ci waxu religion, man damay conforter sa thèse. Xamul tax ak gëm-gëm su deñee ci nit dara doot ci des. Ndaxte moo xam ki nga xam ne ñun ñëpp, muy jullit wala muy catholique, dañu gëm Yàlla, te ku ci nekk ñi am na Alxuraan, ñi am nañ bible, te bu fekkee ne gëm-gëm googu, yàqin googu mi ngi ci yow, sa xel di dellu ci Yàlla, ngay jaamu Yàlla. Naam, ku ci nekk da ngay tooñ Yàlla di jégalu. Am na loo xamante ni si di nga ko jomma def, am na loo xamante ni si doo ko xalaata def, am na loo xamante ni si tamit di nga am benn yërmande boo xamante ni si dina nekk ci yow, doo jàpp ni war nga koo teg bi metti sa moroomu jullit. Kon loolu déjà waxu religion day duggaat ci wàll woowu. Waxu li Asma Khadija wax tamit, waxu xale yi jëfandikoo yi ñuy jëfandikoo yu bon yi ñuy tàqaliki seen sago, dina leen indil dootuñu mën ràññee ak xàmmee, te lu doy waar la, te ñu ngi koy fooye fooye goo xamante ni si mi ngi gën a am ampleur. Moo tax inhumain bi ñuy gis ci nit ñi parfois muy feeñ bu baax. En tout cas li ma waxaat lay waxaat, jom gi ak yar gi, parce que nit waajur dina yar doomam ci biir kër, sonn ci lool, def ci lu ne, waslu ci àq, mu génn soppeeku.
Wallahi.
Loolu gis nañ ko ba taay ci xale yi. Ñu ne ndey jaa ko liggéey, moo ne ndeyam def na lu baax ci kër baayam de. Xale yi ñoo war a am jom, ñoo war a yokk jom, war a am lu ñuy jomm, parce que nit boo amul looy jomm, lu la neex def.
Baayam gërëm na ko sax nag. Démb maa ngi doon wax ak sama benn rakk, ma ne diwkat amul yërmande ci yaayam. Est-ce que yërmande boobu noonu du moom la ñu gën a war a cultiver ci suñu doom yi, tonton Fall Ndiaga, ba xëy na bu ñu màggee, képp kuy jigéen bu ñu la tegee bët rek dañuy am ci yow cofeel bu ñu am ci seen yaay ba pare? Parce que autant lu doon réussir mariage yi, pour en venir tout à l'heure justement à sa thématique, mooy que dañ daan gis ne jigéen boo gis sa jarbaat la, sa cousine la, sa jigéen la, sa jabar la, waaye tamit mën na doon sa yaay. Est-ce que du loolu moo fi manqué? Et jigéen ñi aussi, quand on parle d'une femme qui poignarde son homme, il faut être de bon perdant quoi. Yàlla bu dogalee ni que à un moment donné yàgg waa ji doo leen sëy, waa ji dem takk keneen, loo ci investir, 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 yaakaar naa ni matul nga jël bakkanam.
Gëm Yàlla nag. Gis nga, dinaa la ko tënkal.
Te daa jaraloon tamit.
ci Ci simili.
Nga investir.
Ci non, di leen investir. Di leen investir, loolu moom di leen investir bu baax.
Oui, même en temps, en énergie, parce que mbëggeel temps la ak énergie.
Non, di leen investir. Gis nga, yaa ngi wax yar beeg yërmande gi. Yaay yi dañoo magewul jamono ji boobu. Yaay yi dañoo magewul seen doom yi lu bari. C'est-à-dire que loolu da ciy joué. Da ngay gis ne yaay yi magewuñu jamono ji seen doom yi Lu bari.
dara.
Boo xoolee léegi sët yi, maam yi sax ñooy yar sët yi, parce que yaay yi magewuñu seen doom yi dara. Beneen bi moom mooy ci wàllu drogue bi nga wax. Xanaa xam nga ne drogue day yee jikko. Drogue day yee jikko. Di nga bu fekkee nga bari kersa, boo mandee da ngay bari kersa. Bu fekkee ngay reekat, boo mandee fu ñu la fekk da ngay ree rek. Gis nga, bu fekkee nga agressif, boo mandee da ngay agressif. Am na ñoo xam ne bu ñu mandee fu ñu toog dañuy ree rek ndax seen jàmm ko bari. Am ñoo xam ne dañoo bari kersa, bu ñu mandee dañuy damm loos rek nit ñi. Bu fekkee nga agressif nag, boo mandee da ngay agressif. C'est-à-dire que day yee jikko. Foofu laa lay.
En tout cas voilà, mi ngi noonu. Kon stupéfiant yi nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, te waajur gu ne nañu bàyyi itam suñu yaay yi dañoo mën lool, mooy ah xaama sutural ko rek. Dem Kii ko doom da nga koy weer ci diggu jaboot gi, mu xam ne ni li mu nekkee baaxut.
Surtout, wallaay, wallaay, wallaay.
Ndax nag kenn ku ci nekk mës nañu wat sa karaw ndax da nga daan génn wala timis fekk la ci mbedd mi, mbaa ñu fekk la ci sa diggu xarit di la dóoree karawaas ba lii dootu ko defati, ndax loolu dafay yokk jom ci nit.
Walaay, toroxal la.
Néew ñu ngeen dëkk ci, mais yaakaar naa ni war nañ delluwaat ci yeri démb. Bu ko defee xale bu la naree fonto nga yóbbu ko ci daara.
Yi nga xamante ni dañ leen di yer internat yi léegi dañ ko Moderniser.
Moderniser.
Yaakaar naa dinañ fa lekk, dinañ fa naan, dinañ fa jàng am Yàlla. Yàllaa la ko
Am na ñoo xamante ne dafa mel ni bëgguñu seen bopp, parce que li ngeen wax nii dafa am solo torop. Am na ñoo xamante ne bëgguñu seen bopp, ndax man su ma demee bay def loo xamante ne kaso mën na ma cee fekk, wala man dee mën na ma cee fekk, wala ma xalaat sama diggante ak Yàlla, war naa ko mën a bañ a def. Donc loolu nit ñi il faut que ñu xoolaat.
Lu nit ñi dañoo gëmatul Yàlla nag, dafa mel ni dañoo wóolutul sax Yàlla.
Surtout ñàkk jom rek.
Ñàkk jom rek.
Ñàkk jom rek.
Ni ko
Jom. Jom moo tax nit di yeew fajar.
Boo ko amul doo dem.
Daa billaay wallaay.
Jom.
Jom moo tax nit di guddee àll.
Jom moo jom.
Ci lu jub.
Da ngay am looy jommale sa bopp.
Barki Yàlla.
Fii ak amoo looy jommale sa bopp, sañu ma ko, duma ci dëkk. Bëgguma ku ma ci fekkee. Loolu ku am jom a koy wax, mais ku amul jom du ko def. Du ko wax.
Xale da daan ne ci dëkk, baal ma rek, wala nga ne ci kër. En général kër yi famille la daan doon, mais lu woon comme appartement yi am léegi. Nga ne ci kër, sa yaay sonn fa lool, nga màgg gimmi fekke loolu, nga ne coono bi sama yaay daj ci kër gi, man maay màgg teggil ko ko.
Wallaahi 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 Wallaahi.
Loolooy jom. Nooy def bu la jàng looyu, da ngay jàng bu baax pour réussir, yaakaar am métier ëllëg. Bu dee métier nga def, da nga ciy def bu baax pour am loo yóbbul sa ndey.
Te muy dëgg.